RFI, rajo Fenkat International. Noonu lañ leen ko waxee woon en 2023. Voilà, noonu lañ leen ko waxee woon en 2023. RFI, rajo Fenkat International. Système de communication dans la communication. Yéen ñëpp yaa ngeen may balancer ay vidéo, ma leen booy tey aw ma jotu live, bëgguma live, aw ma envie live. Ngeen ne ma noo grand di bàkku, ne ma leen Sonko day dem RFI. Non, man su ma dul man, Yàlla bu ma gàcce rey gàcce waa Pastef. Xaaral, parce que waa Pastef ay baadoo laa fa nekk, xamuñu parfum, xamuñu lu cher. Léegi foog naa ne foog ngay xeeñ parfum pour di wax ak ñoom, te bagage yi la bokk. En tant que panafricain, en tant que panafricain, ku leen newoon Sonko dina rabaske dem RFI, di ngeen ko gëm? Yéen ñi doon réclamer ne ay panafricain ngeen, Sonko na leen moom fu RFI nekk, fu France 24 nekk, moom jaralu ko moom mu fay toog. Ku leen newoon moom dina yaakaar ci RFI, di ngeen ko gëm? Wante nag parrain moo baax. Sonko dafa am parrain bu baax. Week-end passé, parrain moom Mélenchon moo aaye woon. Buñ ko naree fay Sénégal, pousse poupe bi suba RFI, dossier pousse poupe bi, dossier góor jigéen bi mooy problème bi suba ak RFI. Je m'explique. Ousmane, say conseillers ñemewuñu la, ku baax àndul ak yow, les bouffons, les ratés de la société, ñi nga xam ne daal mooy loolu, foog nga wéeru si nit pour dem, ñoo ànd ak moom. Ndeysaan, aduna dafa mystique nag, nit dafa yéeme, aduna ay raté dëgg. Suba RFI, question piège bi, xam nga fan lay nekk? Loi homosexuel bi nga ne yaayam dañ ko durcir te criminaliser woo ko. Question piège bi yax tubaab yi fa la ñuy nekk. Ousmane, tubaab xam na ne loo woccu mën nga ko lekkaat. Tubaab xam na ne yaa gën a ancré ñëpp ci système bi ndax da nga takk ripp ba noppi. Tubaab la gën a wuyu. Tubaab xam na ne dossier pédocriminel bi ñuy gérer à Beauvais, Pierre Robert da nga ci bokk, ndax Ndiaga Seck dugg na, colonel Kébé dugg na, te semaine bi dina leer. Tubaab xam na loolu yëpp. Lan moo ci des suba? Boo amul conseil rek échec. Boo amul conseiller échec. Je t'avertis. Tolérance ba nga waxoon ci kanamu Mélenchon, fexeel ba tolérance boobee suba nga yàbbiwaat ko, mais nga modéré ko. Xaw nga jàng tuuti. Suba bés boo taxawee taxawaay Cheikh Bara Ndiaye, gaañ sa bopp à jamais ci politique. Code laay waxee yow, code li lijjanti ba ngay interview, xam nga ne Mélenchon ci la bokk ndax mooy sa parrain fii, parti Mélenchon ñooy sa parrain. Kon yow tey d'accord ak droit humain lañ koy wax. Xam nga Sénégal ñoo ko naan droit homosexuel di ko garaawal, c'est pas vrai, c'est les droits humains. Maanaam ñoom buñ la koy défendre, dañu naan ni ñu def ba nit ku ñuul bokk ci société, ni ñu def ba nit ku ñuul mën jiite, ni ñu def ba nit ku ñuul, kon war nañ ko nangul góor jigéen. Moo tax ñoom ay droits humains la ñuy défendre en grosso modo. Moo tax bu ñu gisee góor ak góor mën nekk, loolu liberté humaine la. Sincèrement, y a des libertés, ça appartient qu'à l'humain. Mais ñun société Sénégal ñoo ko supporté wul, société sénégalaise ñoo supporté wul affaire góor jigéen. Te yow xam nga ne yow dugg nga ci état, homme d'état yi, am na code booy waxee, am na code boo dul waxee. Bu la taaliba Cheikh Bara Ndiaye yi toppee nag ba suba nga dem jàpp ne ñoom ñu ngi lay seetaan ba wax fa loo warul wax politiquement, t'es mort dans le film. Tout dossier homosexuel bi, ça va te coûter cher dans ta vie. Bi nga xasee ne toléré, bu coow lu jóg nga rabaske rek ñu ne je durcis. Ne woon naa la d'accord ma ak benn ci loi yi, du criminalisation, du durcissement, parce que yaa ngi ci état, bul ko def. Yaa ngi ci état, état daam nu muy doxee, bul ko def.
Ñi toog naan la mën nañu dund sans FMI, mën nañ dem, c'est des rêveurs, c'est des panafricains, mooy ñi nga xam ne ñooy toog fii. Man ga heureusement seen affaire frappe France dégage yeeg yooyu yëpp nee naa leen ay duul la, parce que système mënoo xëy wekki ko, da ngay dund ak système di ko roppat, di ko dompat pour comprendre lan la, pour jàpp ko. Mais mënoo xëy wekki système, da ngay tegaat système. Ban système ngay tegaat? Est-ce que ça va marcher? Tey ku ñu ne woon tey ñun communication bi la gars yi baatal, communication baatal lañ la defal semaine bi, yow nga waroon garder le silence. Léegi foog nga demaat France 24 waxaat, ubbiwaat beneen baatal. Nga foog ni tubaab bi sont pas informés ci nu réew mi di doxee. Nga foog ni tubaab yi ñoo gën a informé sa diggante yaak Diomaye que peuple bi. Peuple bi nii say xar xamuñu dara, ndax yow yaay wax, keneen ki waxagul, yow kese yaa nekk di xuloo, keneen ki xuloogul. Benn chance bi la dese, bu la ay dof say 4000 cancre, say 14 000 cancre, say 14 000 bet, sa dof yi nga yenu, ñi nga xam ne comprendre ñu luy société, xamuñu dara ba dara booloo jeex. Su fekkee ñoom ñoo la tax a toog di wax suba, jàppal ne semaine bi bu paree te yow newuñu la coppet yóbbu la bërëb, wala ñu dégg tel dossier teg nañ ko sur la table. Non, ma xam ne xoola Diomaye mooy échec gu Diomaye politique, te Diomaye du nangu échec politique. Bu Diomaye naree échec, saa waay, yàlla na Macky Sall perte fële, ñëw jëlaat Sénégal. Bu Diomaye naree échec, sinon Diomaye day am deuxième mandat. Bu Diomaye naree échec, non, saa waay, Nations Unies, bu Diomaye naree échec, na ñëpp taxaw wax ak Donald Trump ne ko jaratul ñuy jox Macky Sall Nations Unies, na xaar 2029 ñoom ñu jox ko. Te foog naa ne Diomaye du sacrifier sa vie et la vie de sa famille pour les beaux yeux ou le beau cul qui a des rêves de Ousmane Sonko. Je pense que Diomaye ne va pas sacrifier sa vie pour ça, négatif. Ou sacrifier sa vie koo xam ne dëkk na ak un PD 38 ans. Diomaye ne va pas sacrifier sa vie pour ça. Diomaye, yow lay waxal de, président nga. Seen affaire populisme yi, damay ñëw France, dama wax ak France, damay lii France, ubbil bunt yi. État ay partenaire la soxla. Ku la ne France moo la yilif dafay fen, mooy ñu am complexe yi. Diomaye dafa am ñoo xam c'est des complexés. Tey bu ñu ñëwoon léegi Macron day ñëw, nga gis journaliste les béto fen, les Pastef fen. Non, non, gars, non, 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 Sénégal jéggal la ñu waaye andi leen ñu lu gën a yées depuis avant l'indépendance, depuis ñoom Lat Dior Diop. Li gën a yées ci gouvernance Sénégal mooy parti Pastef bu Ousmane Sonko, pousse pop. Lu yées comme lii mosuma ko gis sur terre, je n'ai jamais vu ça. Man affaire bu ridicule nii mosuma ko gis. Yéen a ma sañ tey di bàkku tey na ma Ousmane Sonko day wax RFI, France 24, Sonko sañ ko bind tey. Tey Sonko tey am na fitu waa kon ñun. Mais c'est que man li ñu doon saaga France, ay yow booy kay sof ñun ñaata yoon lañ nekk fii di saaga France, lakk leen Auchan yi, ñaata booy lañ fi ne lakk leen Auchan yi. Guy Marius Sagna di wax Auchan, ñu koy wax ba naan booy yi Orange. Man ñaata yoon laa fi génn ne bàyyi leen Orange bi ngeen di abonné? Combien de fois laa leen ko wax? Tey Thomas Sangara, waxuma leen Sankara de, Thomas Sangara dañuy fóon. Tey moo sañ tey wéeru tey ci France pour mun a suqaliwaat communication wala pour mun a rester sur la scène politique, maanaam mbee boo leen waxul dañ may faagaagal. Non, j'ai honte tey sincèrement. Assimi Goïta depuis 5 ans lu mu def? Dàq RFI, dàq France 24. Ibrahima Traoré la même chose. Ñooñu c'est des Africains, pas des panafricains. Comme yéen faru leen fenn, ay farafeñe ngeen. Wàccule kat du seen problème, mais gàcce ngeen ñi gën a teg, loo leen gën a xëy gën ñu teg gàcce. Dossier ASER bi fu ne jaar nañ ko, fu ne jaar nañ ko pour labal dossier bi. Ngeen foog li ngeen def ci week-end bi nii, depuis vendredi li ngeen commencé def mouvement Mouvement yi commencé am, xaalis bi commencé génn jëm ci boy Jean Michel pour mu lijjanti ay accélérer les travaux. Mais par rapport à kii Samuel Sarr, da ngeen di fàtte yéen a ko jàppoon. Nga foog ne Samuel Sarr il va se déployer, jël ci expertise am, wala gaawaa Senelec yi jël ci seen expertise jox ko Jean Michel, ak Jean Michel reewante bi mu fi jaay ba Ousmane Sonko yëkkati loo xam ne ko ngeen foog ne yéen les techniciens là vont se déployer sur le terrain pour sauver la peau ou le cul de Ousmane Sonko. Vous pensez ça? ASER bi cool na de. Man li ma leen waxoon laa leen wax de. Yéen Sénégalais, dem leen sama live depuis daaw bi ñu ne ASER mooy bi Birame Souleye Diop ñëwee fii jël si prix Miriam Makeba, moom la woon. Sadikh Top daameraam ji ci dossier bi la bokk, kooku rek laa doon plané. Moom la woon Sadikh Top ak kanati saa waay fu ne jaar naa. Dem leen sama live boobu, Abbas Fall muy bi ma génn ne leen lekkuma, damay wax sama commission parce que lekk ngeen damay lekk, point. Man j'ai été clair depuis daaw, lekkuma, na ñëpp wax na salte. Ngeen door dossier, ñu woo leen ci sutura, ngeen ñi jaay ministre seen ministration ndey, seen ministration baay. Tey mu ngi nii wàcc ngeen ay waleen dossier bi da ngeen di dugg de. Mu wax pousse pour baayam voilà ba tax nga de. Yow moom ñetti dossier topp nañ la. Ousmane Sonko tey benn dossier buñ ko jàppee benn bul sonn, 4 à 5 dossiers da koy fekk ci jeel bi. Je vous avertis, bu dee coppet pousse poup la, ku manifester dañ lay tëj pour apologie pousse poup. Maa ngi waxaat de, ndax pousse poup bi moom foog naa ne portable Ndiaga Seck liste ndaanaan yi yegg si na. Waaw, liste ndaanaan yi jeex na, jàpp nañ ay médecins, des gradés, dina am ay gradés yi ñuy jàpp, des gradés de l'armée, kenn mun si dara parce que c'est un dossier, c'est la justice qui le sait, point final. Ku ci bokk da ngay dugg. Man mii bu mu ci bokkoon, gars yi wili pandema comme ni ko waa Pastef waxee seeni panel, gis mos nañ ko bett ak Ndiaga Seck, comme yéen a ko wax, yéen a ma ci dugal. Suba nag dossier boobu moo leen yóbbu 2029. Dossier boobu mooy tax yéen waa Pastef ngeen xaw a tëj seen làmmiñ. Bu dossier bi échec à travers RFI, France 24 moo leen di àtteeg peuple bi suba. Waxu Jomaay, ay journaliste sénégalais nga am fitu toog naan leen maax président lii la ñu wax. Tubaab boo ko waxee mun la waxuma la loolu, question bii laa la posé, réponds-moi sur ça, point final, rien d'autre. Yéen ñi di conseil Sonko nag, di wax ak moom, di ko wax dëgg, jàkkaarloo nekk moom face to face, ne ko suba looy wax te ko ci code. Mais man maa criminalisé wala man maa durcir, buñ lay broyer. Xool RFI ak France 24 duñ ci wax. Xam nga bi ñu jàppee ñoom Badara Gadiaga génn nañu wax, ñu naan Madiambal Diagne opposant, te yow mu leer la ne opposition Madiambal Diagne pesewul brouette, amul brouette votant. Waaw wala déet? Madiambal Diagne mënul dajale brouette buy voté. Mais anamu tey kan moo ko may doole? Bi ngeen koy dàqee laa ne moytu leen ko. Soo soxoree da ngay foog ne yaa ngi yàqal nit ki, fekk yow yaay gaañ sa bopp. Moo leen dal nii tey, ku fi am doole Sonko ko may doole, mais du Diomaye. Léegi nag qu'est-ce qu'on va faire? On va lutter comment? Ku gagné duul rek ni ñuy def parce que.